Wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jaarat di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne teew nañu fi, di sant Yàlla gannaaw bu ñu mayee ñu fekkewaat lii ci tal ko ak jot gi, waaye motal yéene gi ñëw ba egsi mën a weccoo ak ñi ñu fekk ay kàddu, di kàddu sant d'abord, waaye di kàddu ziyaar ki nga xamante ne lañu namoon def ci xalif général bi nga xamante ne suñuy waajur la, suñu kilifa la, suñu sëriñ la, suñu lépp la. Jaarale ko ci moom, mel ni jox nañu wàccuwaay képp ki bokk ci njaboot Seydi El Hadj Malick Sy ak ñi ñu àndal ci liggéey bii fii ci bërëb bi. Ñu ñëw ci contexte gàmmu. Ku wax gàmmu wax ki moom bés bi, waaye di sant gannaaw bi ñu ñëwee fii tamit fekk ne jàmbaar ci jàmbaar yi di Seydi El Hadj Malick Sy, lu mu liggéey yépp ci xamle yonent bi ak jàngale diine, njabootam gaa ngi ci wéy di ko gën a yaatal ci nu mu gën a yaatoo ak ci nu mu gën a rafete. Kon teewaay gi fii farata la ci ñun. Ci ziar googu ma wax sànq, waaye ci ñëw tamit xool ci lu ñu jotoon a joxe ci ay instructions di directive ëpp na weer ci gannaaw. Waxoon ministre yi nga xamante ne ñoom la mbir mi gën a concerné, waaye service état bi yépp ñu jóg ak mobilisation bi war pour gàmmu gi fii ci Tivaouane, waaye fépp ci biir Sénégal fu ñu koy célébrer, nit ñi mën a am yëg-yëg ne que état bi taxaw na seen wet, jàppale na leen ba fu mu mën. Bu weesoo, comme niñ koy defee chaque année, dinañ tirer enseignement yi ci rapport. Loolu la service yi di def, ci ministère di ko def. Ñu xool lan moo ñoŋ, ñu gën ci góorgóorlu, gën ko saxal, gën ko yaatal. Li ca des ñu joyanti ko, te am yéene def lu weesu lu ñu defoon ci at gi weesu, ci saa yu ñu ñëwaatee Yàlla mayat ñu fekk ak tal ko. Tarixa yi ci Sénégal dañu ko fonk bu baax a baax a baax, ndax xam seen njëriñ ci ni ñuy defaree doomu aadama yi, ci ni ñu leen di xamale seen diine, waaye ci nit ñuy joxee ci jamono ju ne ay royuwaay yoo xamante ne ku tegu ci seen tànk, ci ñi ko samp ba tey, mën nga am yaakaar ne ëllëg Yàlla dina gërëm sa taxawaay. Moo tax bàyyi nañu leen nopp bu baax a baax a baax ci li nit ñi gis wala ñu xam ko, ak ci li nit ñi gisul wala xamuñu ko, te muy déglu leen, déglu leen bu baax a baax ci saa yu jamono doxe ak saa rek ñu delluwaat ci ñoom, yee salaat loolu, te di jële ci ñoom tout le temps ay conseils yoo xamante ne dañ ko jàppee ay ndigal yu ñuy jëfee, ndax nuñ ñu gënee xam àdduna ci seen âge, ci seen sagesse ak ci seen xam-xam, waaye ci seen maqaama tamit. Loolu mooy suñu taxawaay. Dinañ ko gën a wéyal. Xam naa ne ren jii, bu soobee Yàlla, ñu ngi ciy liggéey ci premier budget boo xamante ne budget culte lay nekk ci Sénégal, maanaam ci bu ñuy natt budget Sénégal ren jëmale ko 2026, incha Allah rabbi, pour la première fois dinañ ci jël comp ne lii diine gi lañ ko jagleel, te am yéene nag chaque at ñu yokk ko. Am yéene tamit di waxtaan ak ñépp ci naka la ñuy administrer loolu pour li ñuy tànn doon lu gën ci Sénégalais yi, doon lu gën ci diine fii ci Sénégal, waaye doon lu gën tamit ci këru diine yi. Di leen ndokkale nag, di ñaan Yàlla may ñu ñu mottali ko, yóbbu ñu ci bés bi ci jàmm ak dal. Ñuy tukki ñëw fii wala ñuy dem ci yeneen bërëb ci biir Sénégal, Yàlla yóbbu leen ci jàmm te delluwaat leen ci jàmm ci seen njaboot. Waaye tamit ñaan yi nga xamante ne ñu ngi koy ñaan ci guddi gu tedd googu, di ko ñaanal Sénégal, di ko ñaanal Sénégalais yi, di ci ñaan Yàlla Di sàkku ci moom waaye di ci ko jéegalu, Yàlla nañu ko Yàlla nangul te def ko xéewal ak naataange, waaye def ko surtout jàmm, def ko jàmm, def ko jàmm ci biir Sénégal. Loolu mooy nekkoon suñu tànk. Di gën a ndokkale rek, di ñaanal kilifa gi ak njaboot gi yépp, Yàlla may leen gudd fan ak wér-gu-yaram, bàyyi leen fi ñu yàgg lool suñu kanam, kilifa diine yépp ci biir Sénégal wéy di ñu taataan, di ñu tette, di ñu won yoon wi te di ñu conseiller, waaye tamit di ñu digal comme niñ koy defee saa su ne. Di leen sant bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo, di déglu sëñ Mansour Sy Djamil.
Asalaamaaleykum, monsieur le président ak ñi nga àndal. Maa ngi nuyu sama sang yi di samay sëriñ, sëñ Cheikh ak Seydi Hadj Malick ak seen ay rakk. Su fekkee ni am na luy njëriñ ci bés bi, ñu war ko wax nga jëriñoo ko, xalif bi wax na la ko ba pare si lu tolloog sa dayo, sa daraja. Wax na la wax bu gudd, wax bu mëtale, mën nga ko nafar fileeg déwén. Kon jataay bi li mu laajoon yëpp, bés bi li mu laajoon yëpp, xalif bi wax na ko ba pare. Wax bu gàtt rek ñu leen si teg. Bi may ñaanal may dem, dafa ni ma: "Sëñ Mansour," ma ni ko: "Labbayka." Mu ni ma: "Kontaan na." Te xalif bi su dee wax ak man, amul benn wax bu nga xam ne bi daf koy wax ak man te gëmu ko, ndax xalif bi sam papa sëñ Moustapha moo ko yar, nekk na si loxoom 20 ans. Sam papam itam sëñ Mansour moo yar sama papa. Waaw, moo yar sama papa. Moo tax bi ma juddoo nekk taawam, tuddewuma Alaaji Malick, tuddewuma sëñ Babacar, tuddewuma keneen. Daf ma bëggoon tudde sëñ Abdou, sa maam Xalifa ni ko tudde ko sëñ Mansour bi leer. Donc on a une complicité maag moom. Ñun dañu jàpp waa kër sëñ Moustapha que sëñ xalif bi mooy sunu taawu baay. Wax na ma nag ni kontaan na, kontaan na si bés bi, kontaan na si pëndal bi nga pëndal sa tànk, pëndal ko saay daal, ñëw toog ak moom jataay bi yëpp. Mu nekk jataay bu nga xam ne bii ña fa teewoon yëpp xam ni njëriñ lu bare leen fa jëlee. Gis nga Seydi Hadj Malick bi ñu doon tudd léegi, dafa wax wax bu grave grave. Ku wóolu sa bopp si Yàlla rek yaa ko mën wax. Dafa ni yonent bi: "Sadaqta ala ma qulta fi awdi diinina gariban kama fi lbadi yaa xayra rahimin." Dafa ni jàkk yonent bi ni ko: "Yonent, li nga wax dëgg la,